Mero ndeysaan, way la bu neex boo xamante ni sentiment rek la ak xalam de Souleymane Faye qu'on adore. Bi mu jaaree ci saison wu Night Show daaw, ñun ñëpp a bégee, mais ren ci saison bii di waaj a ñëw ak Night Show, il fera partie des premiers invités, moom Souleymane Faye, man maa leen ko dikk. Et puis fu ñu gisee clip bi rek, suñu yaram dafay daw, parce que ñu ngi ci gis suñu papa Doudou Ndiaye Rose. Ah, il était très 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 atypique ak ni muy nekkee ci scène bi diriger tëggkat yi. Loolu dañ ko daan gis d'habitude ci chef yi di diriger musique yi ci tubaab yi, mais moom defe naa lii ci Afrique moom moo ko fi njëkk a def, jiite ay sabar ak ñoom seen instrument yooyu. Donc way la boo xamante ni ñu ngi leen koy jagleel et c'est trop cool.
C'est trop cool. Way bi dafa triste sax, surtout kii xaritam bi ni mu ko def rafetul dara. Mais man, Doudou Ndiaye Coumba Rose feu, comme ni ñu koy waxee tout le temps, li ma jaaxal rek mooy Sénégal, est-ce que am na ku ko jàng li mu doon def? Ndax reportage yi ñu seetaan bi mu génnee àdduna yëpp, benn tubaab rek nga doon gis wala ay ñoo xam ne dëkkuñu Sénégal ñuy ñëw di jàng technique bi muy def, et que mosuma woon gis benn doomu sénégalais di ko jàng.
Su fekkee ay doomam, je sais, après je sais pas trop. Ah, je sais que La plupart de ses enfants ay artistes lañu.
J'ai pas vu en tout cas ces reportages.
Ñu ngi jàngale aaru tëgg beeg ñoom seen. Après xaw ma ndax mën nañ cee sori après mel ni Doudou Ndiaye Rose.
Comme technique yi mu doon Parce que chef d'orchestre la doon, da nga koy gis bu nit ñi di jouer ay Voilà.
loolu. jiite. Man tout le temps je me disais mais comment il fait ak ni mu nekkee mag rek dëgg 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 sport, endurance boobu muy am buy jiite sabar yi, naka la koy defee quoi.
Musique classique Je sais pas. En tout cas ci musique classique nga ko doon gis.
Alfi wax uy ko daf may mbii fa foore, nee na. Nee na man lay mbii fa foore di ma tëbëjee noonu.
Yaa ngi fàtte fële ci biir, fële ci biir ba mu daan
Nee na yow, nee na man lay tëbëjee noonu moom Alfi, bu ma la tëbëjee di nga xam ne lépp dëgg la.
Xoola, xam nga lan la, xam nga lan la, plateau bi dañ fi interdit wax moo yoo xam ne nit ñi xamuñu ko.
Damay génne dictionnaire bu bees, le petit cerf.
Da ngay joxe traduction.
Non, je vous dirai pas, je vous dirai pas, je vous dirai pas. Kon da ngeen koy xam. Mbii fa foore mooy li nga may def nii, di ma tëbëjee, di ma tibiri bi joo.
Muy dóor daal maanaam.
Daf may tibiri bi.
Maanaam muy dóor daal maanaam.
Nee na man lay jéem a tibiri bi joo. Ah, tu trouves normal mu may tibiri bi joo di moom tëmbëje? Ah, arrêtez là, bàyyi sa mbi fa foore yi.
Mës nañu fi may.
C'est parti avec les téléspectateurs, yéen ñii seetaan, ñu jël leen ci téléphone Mu ne la?
Yow Alfi, li mu wax dëgg la de. Lii mës nga koo def ci suuf.
Mës nga ko def ci suuf, c'est que archive yi xam naa laaj ko.
Beneen plateau.
Mooy comme Pa Doudou Ndiaye Rose ni muy def.
Mës nga ko def ci
Ouais, mais loolu yombul aussi ah.
Mais yow mën nga ko.
Temps boobu gënoon naa féete ndaw, mais léegi xam nga mag laa, am na yoo xam ne mënatuma ko. Naan nii di tëmbaje nit ñi tamit mënuma ko.
Ba pare sax 2 minutes nga ko def sax nag.
Mooy ak xeetu tibiri bi joo la te mënuma ko.
2 minutes nga ko def sax.
Bi may tëmbaje noonu.
Waaw, 2 minutes.
Tibiri bi joo bi nag kañ laa ko def?
Yàggul.
Yàggul de Pape, yàggul.
Mais yow 2 minutes nga ci def.
Naa balaa mooy mbee fa foore.
Mais kenn xamu ko. Faut arrêter.
Je te dirai pas. 10h44 mooy doog a jot. Lii récréation la, c'est la dernière partie supplément wu Yeewu Leen, Yeewu Leen plus. On prend benn téléspectateur bu nekk ci ligne bi. Allo.
Allo, allo.
Allo, allo.
Allo Pape Cheikh, allo.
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 Kooku?
Cheikhou Sall.
Xale bi tëmbajee son bi du ko yokk, ñu dégg li ñuy woote. Jógoon nga bii fa foore ko.
Off la.
Kii dal lan moo ko dal? Arrêté tamit Mbaye Diop.
Yamal si caméra muy utiliser.
Tonton mag neen dafay tibiri bi joo de.
Allo.
Nee na nga arrêté balaa mu lay tibiri bi joo. Kookan la?
Cheikhou Sall.
Cheikh, na nga def waay?
Sant bu wér, alhamdulilah.
Mais yow gëj naa la dégg.
Naka jamono ji?
Arrêté kañ démb woote woo?
Non, Cheikhou Sall, keroog semaine bee laa woote woon, mais jotu moon xaalis ba léegi.
Jotoo xaalis bi?
Déedéet.
Foo ne xanaa dëkkoo fi?
Pikine, Pikine laa nekk, Pikine.
Yow ci lowu avant tabaski nga bokkoon wala après tabaski?
Non, après tabaski, semaine bi passé laa woote.
Semaine bële passé?
Bii nii, bii nii, bii passé.
Bii nii, ah, ñaata laa la waxoon laa lay jox?
15 000, 15 000.
Kon télé beeg lay mbii fa foore de, c'est pas normal de. Waa TFM ñu ngi lay bëgg a mbii fa foore. Ne quitte pas, ñu jël sa numéro téléphone. Mayu keroog beeg mayu tay bi day doon duubal ci yow, ñu may la ko, dina mat daanaka 5000, dégg nga?
Ah Pape Cheikh, yaa woo lool.
Yow man ci wax yu baax laa dëkk.
Waaye jërëjëf waay Pape Jërëjëf waay Pape.
Man du ma mbii fa foore kenn. Tibiri bi joo, merci.
Merci.
Jaajëf, ne quitte pas. Ñu jël sa numéro téléphone. Et puis dañ ko yónnee xaalis bi gaaw waa service supplémentaire, nu mu tudd sax, service supplémentaire.
Service
à valeur ajoutée. Ah, c'est vrai que ñoom ñu ngi ci xaalis beeg yu baax yi nga xamante ni yéen la ñu koy jagleel. Et puis ak tam xarit bii di ñëw, dinañ jënd ay nag tibiri bi joo ko wala tong-tong, dañu koy tong-tong, bu ko defee ku ne mën a jot wàllam. Voilà, merci à Cheikhou d'avoir appelé. Ñu xool keneen ku nekk ci ligne bi. Allo, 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 allo.
Kii déggul la de.
Allo.
Kii déggul de.
Dina dégg léegi. Allo. Oh, loolu peeral la. Vous vous rappelez de peeral, peeral bu rëy?
Day xotti tubéy carrément.
Carrément.
Non, ñun nag ñoo doyee di woon bi ñu nekkee xale, ay woyu dof yoo xamante ne ay pera boray day xotti tubéy, xale yi naan carrément, te man aw yooyu rek laa mënoon, carrément.
Le pire, c'est que dañoo ko
Ñun ah, c'est-à-dire suñu xaleel dañoo doyo di woon peeru doye di boo xamante ni man bu ma daan jàng arab sax damay ngéwéle. Wal aadiyaati dabaxan, yooyu yëpp dama ko doon ngéwéle, je te jure. Bismillahi rahmaani, non, ñoo doye di woon nag.
Naan rayeeme.
Ñun de bu ñu Yàlla baalu leen suñu xaleel xaw fu ñu jëm. Après xamuñu woon dara ah. Sax bu ñu demee arab sax, bu ñu jàngee alxuraan bu ñuy tari da ngay dañuy ngéwéle.
Man de xam nga lu ma bëgg. Xam nga lan laa bëgg.
Wal aadiyaati dabaxan. Non mais ñun ñoo garaawoon jamonoy xale.
Xam nga lu ma bëgg Yàlla
Tabati yadaa.
Pape Cheikh, saar yi ñu doon jàpp di modifier.
Ak beneen bi. Wallaay.
Loolu rek laa bëgg Yàlla baal.
On a tellement fait de trucs quand on était enfant. Je pense que demain mercredi, comme bisu xale yi la, on en parlera. Ah, on en parlera après. Léegi màgg nañu ba xàmmee, mais bi ñu nekkee xale, écoute, dañoo doyee di woon de.
Billaay.
Wallaay, man bee laa gënoon mën a am na boo xamante ni boobu noonu dañ ma daan woo sax pour ma koy réciter.
Oto mbalit, oto mbalit daan ñëw.
Am na boo xam ni man dañ ma daan fay ay 100 francs pour ma koy réciter.
Ban la boobu?
Wëtiini. Wëtiini.
Waseytooni watooni si.
Non, boobu jar na 14, dañ ma daan fay 10.
Ay Pape.
Li ma ci lekk. Wutiini gi li ma ci lekk.
Waseytooni.
Je te jure, wutiini. Te dama ko mënoon nag, wutiini wasey. Bon, après màgg nañu. Demain on en parle, on en parle dans Yeewu Leen, puisque mercredi voilà.
Oustaz yi doon ñëw ci kër yi.
Non mais écoute, de toute façon on a le droit de nous rappeler de suñu xaleel. Je l'ai dit tantôt, dañoo doyee di woon.
Et puis Pape Cheikh,
Ay jànka bi lalal naa la soo amee jabaru benn kilifa bu nekk ci réew mi, ñoo xale la ndoo en fait, mais moom moo ñu magoon quoi. Mës na maa pes pes boo xamante ni kooku su ma moytuwulee dinaa joxe turam benn jour ah.
Bu ko joxe, baal ko rek.
Eh, kilifa la ci réew mi, mais jabaram Lu leer laa la wax, ñoo bokkoon koñ.
Pes. Loo ko wax?
Xam nga lu ma ñaan jamonoy 15 10, sama peeton laay lekk, ñu tase man ak moom kese ci ruq bi, mu ne ma may ma, ma ne ko mayu ma la, mais pes bu
Bu joxe
ça j'oublierai jamais. Et j'étais encore jeune. On en a tellement fait quand on était enfant, comme quoi bu ñu xasee ba màgg, on se dit li xale di def, boo demee ba màgg, tu te rends compte que yooyu yëpp ay risques lañ daan jël quoi. Et nos enfants aussi, il faut qu'on les comprenne ah, pour bu ñu daan bu ñuy def ay affaires. Mais saar boobu fay nañ ma ci ba taay ay 10, liñ ma ci juróomi dërëm. Te dama amoon ay nijaay yu doye di yoo xamante ni sama rakk yaay dañ may woo di ma fecculoo, fecc rek la amoon di.
Ñu lay tariloo wëcc yi.
La ilaha.
Yow Pa Moussa mii dàquma fecc de, bu ma la baara mbayelee rek.
Pape, xanaa da ngaa diis léegi.
Ba tibiri bi joo la.
Waaye yow léegi la moo tax léegi sooy fecc tubaab bi fecc ngay
diis, Pape, da nga diis.
Oui, mais avec le temps di doser ba après mooy loolu quoi, voilà. Mais eh, baara mbay bu aju rek jamonoy kala naxaa, man yooyu laa mënoon de. Lu leer laa la wax.
Kana ndax li ma ci daj ma nit.
Ay jànka bi laalal naa la soo amee dërëm teg ci.
Jënd chingam.
Et demain, ce sera journée internationale de parler de ce qu'on a fait quand on était enfant. Allez, ñu xool téléphone bi, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Alfi moom foofu papa ak yaay la doon foofu moom si ay Si, on a tous fait ça.
Ya.
Arrêtez, arrêtez, su ma waxee vous faites genre vous n'avez jamais fait ça.
Kaay.
Même vous qui nous regardez, yéen ñëpp jaar ngeen ci. Arrêtez de faire genre wuu kii lu muy wax nii, mais ñun ñëpp def nañ ko.
Man nag ba ma nekkee xale bu ñu daan foo papa ak yaay, man maay nekk papa ji.
Doom ji laa doon
Non, dama autorité nga xamante ne.
Sol tubéy, Alfi, arrêté. Kon da nga doon tibiri bi joo, da nga doon tibiri bi joo xale yi di mbi fa.
Mais xamuñu woon, on Man damay bëgg nekk papa ji.
Man de foo boobu laa gënoon bëgg, ay affaire papa ak yaay.
Man
Xam nga man nag sama enfance yàggul. On pense que je suis un vieux, mais même jamonoy Oscar des vacances, j'étais encore enfant de.
Wuyul petit, nee na moom papa rek.
Ah, boo def papa da ngay mën a def yaay. Ah, petit mi filmé. Da ngaa mën a nekk yaay.
Def na papa kay.
Petit, da ngaa doon nekk yaay bi nga nekkee xale.
Man de papa laa mosoon nekk.
Eh oui, ma da nga doon nekk yaay.
Bu Alfi nekkee papa kat mën naa nekk
Il faut que tonton Mac nga wutal ñu caméra boo xam ne dafay filmer caméraman yi, parce que ñoom tamit c'est des chroniqueurs dans l'émission. Nous, on parle de ce qu'on a envie de dire. Le caméraman petit ne moom temps bu mu nekkee xale papa rek la doon nekk, mais da ngaa mës a nekk yaay.
Alfi du doon na fi papa.
Da ngaa nekkoon yaay.
Ba pare, eh, tu as remarqué ci jeu xale yi voix yi ñuy jël.
Ouais.
Naan damay dem natt. Damay dem marché.
Je te jure, Comme yaay yi.
Ba pare kayitu kii am tàngal mante yi. Moo nekkoon 500 bi.
C'est vrai.
Sooy dem marché ñu jox la ko.
Après ak noos bu ñu amee lekk bu ndaw ñu daggate ko ne dañuy noos tey. Oh là là, on est nostalgique ce matin ah.
Ak Toggantu bi, toggantu bu
Toggantu, waaw, ci ñu ndaw yi, ci lu tell yi.
Papa Alpha ba.
Ouh là là, te yow Alpha boobu papa rek nga doon joué.
Man moom xamoon naa ne ci togg laay mujjee man. J'ai toujours aimé avoir ay petits cin
Di tibiri bi joo sa xarit yi.
Préparez-vous, yéen ñi seetaan, demain on veut que ngeen nettali ñu seen ay histoire xaleel. On en a tellement. Li Sidaat di def RFM, ñu tuddee ko temps boy. Demain matin, comme mercredi lay tombel, on essaiera de vivre ça très tôt. Comme ça ngeen def seen ay commentaires ci Facebook bi. Appelez-nous si vous avez envie de nous raconter un peu seen temps boy, parce que ñun ñii am na luñ ci dund yoo xamante ni bu ñu ko fàttalikoo rek dañuy nostalgique. Allez, 10h51, presque au terme de cette émission. Ñu xoolaat keneen ku nekk ci téléphone bi, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo, allo, allo. Ay ca gaawal, parce qu'on a prévu pour ñu déglu clip bu Carlou D bu bees bi, sañ-sañ la wala mën-mën la, way la boo xamante ne actuellement mu ngi def tabac bu extraordinaire. Allo.
Dafa war a fay télé.
Oui.
Fayal télé.
Waaw, Pape Cheikh.
Kookan la?
Ça va, man la Binta, Binta Dem.
Binta kan?
Binta Dem.
Ah, Binta Dem, foo jëm?
Maa ngi wootee Mermoz.
Fan ci Mermoz? Première porte, deuxième porte?
Mermoz, immeuble rose.
Immeuble rose. Naka waa Mermoz, Binta?
Ça va, ñu ngi fi rek.
Dem nga marché wala demagoo marché?
Demaguma marché.
Lay xaar pour dem yow?
Yéen lay xaar, dama dugg di xaar bay nelaw téléphone bi.
Kon da nga xaar lu yàgg.
Dama xaar bay nelaw.
Yow nag man damaa bëri damaa bëri wax de.
Seen kii bi day Seen musique d'attente bi day nelawloo.
Kon nelaw nga ci?
Nelaw naa ci kay ba yeewu.
Kon kay nooy na.
Rafetul loolu, ñaaw na, rus naa torop. Yow du ma la téye lu yàgg, bàyyi ma bàyyi la ak Alfi ngeen waxtaan ci waañ wi balaa ñu lay jox sa dépense.
Mais mun a est-ce que tey d'accord nga pour maafe bi ci menu bi?
Allo Alfi.
Waaw. Mais mun a ça va? Ma ni d'accord nga tey pour maafe bi?
Waaw, maafe yàpp sax laa prévoir togg.
Maafe yàpp bu am laurier, bul fàtte laurier bi.
Waaw, laurier bu saf.
Laurier bu saf, wàññil gerte gi nag. Pape Cheikh bëggul gerte bu bëri.
Waaw.
Tiga dege bi.
Tuuti tuuti gerte rek.
Tuuti tiga dege.
Gerte gi da lay mbi fa foore. Donc tey maafe yàpp ah.
Waaw.
D'accord, ne quitte pas, ñu jox la dépense bi, comme ça nga mën cee jot balaa gën a naaj, parce que déjà naaj na.
Dëgg la.
Merci, ne quitte pas, ñu jël la ci suuf, bu ko defee ñu jox la xaalis bi. Ayca, bu keneen nekkee ci téléphone bi ñu jël ko. Ñu ngi ci profité nuyu Ndey Ndaak, Ndey Ndaak bu Télévision Futurs Médias, moom itam inconditionnel la bu yeewu leen.
Bisous, ma chérie.
Bu yeewoo fajar day seetaan. Et puis on n'oublie pas notre amour, Mami Sobel, yaayu Julie ak Léo.
Moom de bu la nettalee li mu def yëpp ba mu nekkee xale, Mami Sobel.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Ah.
Ku tëla woon.
Doo ma laaj.
Ak a tëwoon.
Est-ce que da ngaa fekkee sax?
Bañ a fekkee.
Fekkee nga.
Ak ba garçon manqué.
Man mën naa la ci wax yu bëri.
Bu subaa ñu wax ko.
Dama lay nettali jamonoy Mami Sall.
Aywa.
Déggoo ma de.
Bañ a dégg Mami Sall, maa lay dégg pa.
Ah.
Garçon manqué.
Moom xam na. Dinaa ko yóbbu ba yóbbu ko ka Abdou Diassé, moom moo gën a xam. Allez, Mami Sobel, on t'embrasse très fort. Ñu ngi koy nuyu ndax moom tamit mu ngi àndandoo ak ñun ci suba gi. Carlou D, rapidement, laataa ñuy dem fekk yaay ci kaw pour xool lan la préparé moom Mamadou Ndoye Bane ak Mami ci Wareef. Donc Carlou D bi, on vous offre ça, c'est une belle chanson, way la boo xamante ni bi mu génnee ba tey, Bijou, suñu coup de cœur la. Alors c'est une très belle chanson que nous vous offrons.
Et samedi moom ngeen di am backstage.
Voilà na comment on a tourné le clip. Buzz bu graaw la amoon ak Carlou bi muy màjjal.
Alors vidéo bi, buzz bi mooy teaser bi ñu génnee. Bi ñu ko gisee, ku nekk kenn comprendre, ku nekk naan Carlou D dafa def, donc dafa joxe ay explications par rapport à tout ça. Et ce sera dans backstage, 26 minutes pour ngeen xool naka waa Iris la ñu réaliser clip bi. Fan lañ ko réaliser, en ñaata temps lañ ko def, secret yi nekk ci ginnaaw clip bi yëpp.
Voilà, en tout cas c'est une très belle chanson. Ñu ngi koy mbay mbokku taalibe yëpp. Bokk na ci benn champion de boxe, sama doom la, mu ngi nekk dëkk bu ñu naan Hollande, Iba Diop la tudd. Alors il gagne ci ay compétitions yu mag ci dëkk boobu di Hollande. Un jour on parlera de lui parce que am nañu yaakaar ci moom. Il y a beaucoup de champions qui sont dans ces pays-là di cartonné bu baax. Iba Diop moom, on le félicite, on l'encourage. Taalibe Serigne Touba la, parce que à chaque fois bu yéegee ci ring bi, bu gagné tubaab bi ci championnat de boxe yi, day yëkkati nataalu Serigne Touba bi. Donc xam naa ni mu ngi Hollande di seetaan. Ñu ngi koy nuyu, Iba Diop. Yaayam di Khady Diémé, yaayu Lamine, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom tamit mu ngi Hollande ak famille am yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu tamit suñu mbokku taalibe yëpp. Bokk na ci Mami Boy. Alors la Boy, yaayu Fallou, ma nga dëkk bu ñu naan Pologne. Moom tamit ñu ngi koy nuyu, taalibe Serigne Touba la. Ak suñu xarit yi nga xam ne ni ñooy àndandoo ak ñun fajar gu jot. On va finir l'émission dans quelques secondes. En attendant, dañuy dem ci kaw fekk fa yaay. Yaay nag pare na pour gunge leen, moom Mami ak Ndoye Bane, dajjuwaat ay paquet. Paquet yi nag mu ngi jëm ci thème bi nga xamee ni moom la ñu commencé depuis démb. Li am solo ci Wareef mooy way jur yi seeni xel dina gën a mën a dal, ndax dinañu xam naka la réew mi demee pour lu jëm ci thème yooyu le borom xam-xam yi dañ ciy participer en fin de semaine. Waaye yaay ak Mami Fit Ak inspecteur Ndoye Bane, ñoom ñoo ci àndandoo ak yéen. Yéen tamit seeni xalaat ngeen mën di ko joxe ci réseaux sociaux yi, Facebook ou Twitter, ak ci tam téléphone bi. Loolu yëpp nag Télévision Futurs Médias moo leen ko jagleel. Et franchement, les matins, c'est nul nulle part ailleurs fu dul Télévision Futurs Médias, parce que programme bu am solo la ñu leen jagleel. Imagine, depuis 7 heures du matin ñu ngi leen di jox li ngeen bëgg. Donc loolu yéen a tax ñu ciy dox, di ci rey suñu bopp. Moo tax ñuy faral di wax naan nous vous devons notre leadership. Yaay, bu fekkee noppi nga, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay ziar di la sargal. Allo Baye Cheikh.
Yaay booy.
Sama doomu bopp.
Namu naa la.
Sama doomu xol law la cat.
Yow yaay, yow man su ma la gisul dama lay namm. Je te jure.
Mais xam nga programme bi lan?
Waaw.
Mënatuma toog une heure de temps boo xamante ne gisuma la, loolu ëpp na.
Léegi nag dama lay wax benn affaire.
Ah.
Dafa am benn maire boo xamante ni.
Benn maire.
Benn maire boo xamante ni.
Waaw.
Tey moom moo ma tooñ.
Ah.
Parce que daf ma bëggoon corrompre.
Ger.
Benn maire.
Ger, ger, ger mooy corrompre.
Daf ma ger.
Waaw.
Te yow ànduloo ci ger.
Déedéet, bëgguma ger.
Léegi dama bëgg nga joxe sa avis d'abord ni loolu c'est pas normal.
C'est pas normal.
Kooku deful wareefam.
Deful wareefam.
Du yoon.
Kan moo la bëgg ki la ma ne.
Maire boobu ndekete.
Uyu ma, maire boobu Maire boobu dóorkat la.
dóorkat la yaay. Xam nga lu maire bi bëgg?
Waaw.
Pour ma bàyyi la dem ci moom, moom mu nekk sama yaay.
Lëy, maire boobu yërëm naa ko te commencé gu.
Non seulement xoola.
Ah.
Et puis tombé waral ay gaaf.
Waaw.
Parce que maire boobu daf ma woo ba coupé.
Ah.
Après mu yónnee ma 50 000.
Ah.
Dellowaat naa ko xaalis bi.
Lekk na ko moom.
Mbaa delloo nga ko?
Beneen maire bi.
Lekk na ko, lekk na ko.
Daf ma ne tey su ma wàccee, naa ñëw këram.
Ah. Ah.
Parce que moom.
Ah.
Pourquoi dégg chimère rek war a nekk sama yaay?
Waaw.
Léegi moom tamit.
Ah.
Xam nga loolu rafetul.
Waaw.
Muy ñaari maire yoo xamante ni ñu ngi bëgg a dugg ci erreur nag.
Ki la kenn ki jox na la 50 bi, lekk nga ko wala lekkoo ko?
Ko.
Keneen ki?
Keneen ki moom tey la ma jox rendez-vous.
Joxagu la dara.
Non, dama kay dama bëgg nga wax ak ñoom. C'est pas normal, non?
Kaay wax la.
Waaw.
Uyu ma, bul dem. Maire bi la bëgg ko wam ci suba teel si nag.
Waaw.
Amul lenn lenn, déjà xam nga ger baaxul.
Waaw.
Waaye yow yaa mag 50 000.
Léegi man maire yooyu.
Ah.
Il faut nga tem leen ci wareef.
Dama koy def thème spécial.
Voilà, xam nga kan ak kan la?
Ah.
Mama Kinuska.
Yow démb ba léegi bii nga jël.
Xam nga ak kan?
Ak kan?
Adja Ndeye Soxna Mbuub.
Waaw Baye Cheikh, yow lu ma la def?
Léegi.
Baye Cheikh, dañ laa liggéey meloo woon ni yow démb ba léegi su ma waxee ba janax génn sama gémmiñ rek nga tibbee fu tàng ji rek teg ko ci. Mama Kinushka nga xamante ne mooy sama seex. Ñu pare ngay dem si sama yaay Ndeye Soxna bu nga xam ne moo waral coow li.
Au moment où may wax ci ñaari maire yooyu.
Ah.
Am na beneen maire boo xamante ni bind na ma.
Waaw.
Nee na ma man maay sa yaay.
Ah.
Te kooku tamit li mu def c'est pas normal.
Kooku waaw mooy kat damay maandu say affaire kan la?
Muy Adja Fat Samb.
Maa di imaamu Medina Baye mu Cheikh Tidiane Aliou Cissé. Waaye yow waa Baye Cheikh, Baye Cheikh foo ma toppee?
Lu wala def.
Baye Cheikh, c'est que man dama bëgg xoolal, maa ngi doon xalaat nga limal ma. Waaw, man dama bëggoon nga limal ma ay weeru wengere yoo xam ne dinaa xëy defanteeg ñoom. Yaa ngi dégg, yekk leen lu tey ne xeme. Waaye déet, bàyyi Baye Cheikh léegi laaj ko wóorul.
Mama Kinuska bu yeboo nga wax ak moom.
Ah.
Adja Ndeye Soxna Mbuub waxal ak moom. Adja Fat Samb waxal ak moom. Waxal ak ñetti maire yooyu de.
Baye Cheikh, Baye Cheikh.
Waaw.
Xam nga li ma yéem. Ay maire yu baax nga ma limal. Ay maire yoo xamante ne amuñu défaut. Ay maire yoo xam ne fu ñu la oo nga war leen dem uy ji. Ay maire yu zéro faute nga ma limal. Baye Cheikh, man xam nga lu ma xalaatoon.
Waaw.
Danga may wax ay mami. Yaa ngi dégg ba mami Diop pour que ma gën a dóor. Ma xalaatoon ni nekk danga ma man xalaatoon ne ay maire yu kii.
Mais
munoon nga wax Sala Baaw sax.
Waaw, bon, Sala.
Waaw, Munoon wax yaayu petit ma defanteeg moom.
Sala wax ci Sala. La wax ci Sala.
Ah, Sala Baaw moom soo déedéet, soo ma waxoon Sala Baaw moo xëy bëgg la corrompre.
Mën nga defanteeg moom.
Waaw, madame Tandia moom mën naa defanteeg moom après ma juboo ak moom.
Pas mère Kinushka quoi.
Des pas mère Kinushka, mais ku doole dama fu ma jàpp, dama fu ma téye kooku sali ñax ñaxal su ma bëggee noppali ko fa laay tëddi. Kooku bu ko tudd ak Fat Samb, non ni nga tudd yaayu seex yi, non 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 non, dafa teel sax. Yow suba teel bi nga war a dem Medina Baye, xam naa ma nga tëdd ci lalam di ree. Non non non, Baye Cheikh, Baye Cheikh, utal fu simple rek.
Ok.
Ba pare ñu ne déet sama yaay ndey soxna Mbub.
Léegi demain.
Ah.
Suba bu soobee yàlla.
Ah.
Dinaa xool fan laay dugg.
Waaw, si xoolal da ngay ut fu simple rek.
Waaw.
Foo xamante ne xanaa xamuloo yaayu baan.
Yaayu baan.
Ñaari yaayu baan yi mën nga fa dem.
Mère bu compliqué ngoogu. Mère boobu moom non seulement sama yaay la sax par force moom.
Ñaari yaay la am.
Boo xamante ni mook sama yaay yam, il faut yow yaa leen di fay.
Waaw. Munoon nga dem ci yaa astu sax.
Je te jure, ah, mère boobu, ah. Mook sama yaay yam de.
Ah.
Seen kër yi ay entrée payante la.
Ya kon da nga bëgg a wax li ne ci yaa astu moo nekk ci Adja Daba Jaxate.
Ñoom ñaar yam de.
Waa ma ne munoo woon dem ci Fatlaay Kena sax ndax mu tane.
Yii Tafat Laay nag, xam nga moom buur la.
Ah.
Te Tafat Laay nekk doomam wóorul, xam nga lu tax wóorul?
Ah.
Da nga koy upp parce que moom yëfu buur la.
Yëfu buur lay def, yaayu Sofia. Foofu soo fa demoon sax.
Coro Saar maane Coro Saar. May sa Coro Saar Kanni Coro Saar. Yirim Fara Wadd Njaak, Daaro Wadd Njaak, Yuxum Wadd Njaak, yooyu lay bëgg ko wax.
Ah.
Waaw, yooyu jaaxal na ma trop.
Man dafa am ñenn ñoo xam ne mën naa leen négocier.
Waaw.
Soo demoon ci Fatlaay wax ko lu ne.
Waaw.
Ma daal di ca topp wax lu ne, après su ma paree maag moom comme ndoxo suukar rek. Yaa ngi dégg, waaye fi nga dugg moo garaaw. Man mënoon nga ma wax yu gën a simple daal. Waaw, yu gën a simple que Adja Ndeye Soxna Mbuub ak yooyu. Waaye am na benn information à chaud bu ma am de, Baye Cheikh.
Muy la, muy lan?
Ci mbaa kenn déggu la foofu nga toog. Ani ñoom Bijou?
Dindi naa sax écouteurs yi, yaay.
Ani ñoom Alfi?
Alfi génn na.
Ah, kenn nekkul foofu.
Bijou Ndiaye sax nekk fi.
Bijou Ndiaye nekku fa.
Petit génn na, Mbaye Diouf génn na.
Kenn nekku fa. Ani on off, kenn nekku fa.
Déedéet, kenn nekku fi, yaay.
Am na information à chaud. Ani tonton Mbak maa nekku fa?
Déedéet, déggul dara.
Am na benn secret man ak yow kese.
Demal, yaay.
Bu ko wax kenn.
Duma ko wax kenn.
Xam nga baax li ci loo xam ne dafa xew ci télé bi la.
Waaw.
Xam nga baax li ma la wax. Secret boo xam ne bëgg naa nga xam ko.
Waaw.
Secret bi nag ci ki mu jëm ci télé bi, kooko jara laaj.
Waaw.
Ah, ndax fi mu jëm ci prince laa jëm de.
Ci?
Prince.
Prince lu mu wax?
Prince.
Lu mu def?
Sa patron prince.
Waaw.
Xam nga li mu def?
Waaw.
Baye Cheikh, yaa yore kanamu Seyta Mayta, dellul, dara xew fi. Dara xew fi. Voilà. Baye Cheikh, Baye Cheikh, dama la doon xool bu xool nooy jëlee information. Non, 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 Baye Cheikh, Baye Cheikh, ba suba sa kanam gi ni nga ko def dinaa la yaraat. Non, tey fii fayu naa, dinaa la yaraat ak xoolal ni xoolal mu ngi naan ah prince li mu def. Baye Cheikh àdduna baax na, baax na, dara xewul, baax na.